Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku groupe Daara Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Seen mbokku daara la Alioune Nguer. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ci jiital nag Alxaaji Maodo Kébé mi nga xam ni moo sos groupe gi, tam di administrateur bi. Bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañu ñëpp. Mu mel ni nag moom moo sàkk woon pour ñu ñëw bokk ci daara ji, te benn xëdëf rek tax, maanaam benn bit rek tax, te mooy ànd ak yéen ñu jàppalante ci njàngale sunu sang bu tedd boobu, yal na Yàlla yokk ngërëmam, yokk ci moom leer, muy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, rawatina li jëm ci ay woyam. Lu jege 2 at mu ngi may soññu ci ma tàmbali liggéey bi. Fekk na ma am ñaari gàllankoor. Bu njëkk bi mbiru temps la, bi ko ñaareel nag mooy dama ñemewul lool firi woyu sang bu tedd bi, te dana leen wax léegi li ko sabab. Bu ko defee nag ñu fas yéene boog jéem ko, waaye itam ñu ubbee ko ci xasidaam bu màgg bu sell bu bari njëriñ bi nga xam ne matlax bi mooy xayaatuka fi dunya humumun wa axzaanu walaw fi jinaanil xarbi iz xaara imaanu.
حياتك في الدنيا هموم وأحزان ولو في جنان الغرب إذا خار إيمان.
Xayaatuka fi dunya humumun wa axzaanu walaw fi jinaani lgarbi id xaara imaanu, id xaara imaanu. Wa man lam yakun rabbu samawati rabbahu yaquudu xutaahu lilfawaxishi cheytaanu. Fama caalimun aw faylasuufun wa xaakimun yucaaliju yowman maa yuqaasihi shubbaanu. Fa fi l ardi taqdiirun wa fi l ardi xikmatun ida intafaya anha intafa anka burhaanu. Fa tarkiibu aalatin wa dabtu qaraaratin bimuqtadayatin laa yafiihinna insaanu. Fa laysa maca al alwaani illa hawaayatun wa kullu macaanin lilhawaayati alwaanu.
Tabarakallahu, bayt yooyu ñu dégg sang bu màgg bi jàng ko, bayt yooyu mooy suñu bindu tey. Waaye nag bala ñuy soobu ci firi bayt yi, dafa am loo xam ni dafa war ñu tàmbalee ko, maanaam mu nekk muqaddima, nekk introduction, te dafa war sax ci bépp fànn bu ñuy jàngale, rawatina lu dellu ci wàllu woy. Matière bu mu mën ci doon, bala ngay tàmbali ci jàngale matière ba, war nga xamle matière bi ba pare. Bu ko defee nag ñu ngi jëm ci ash-shi'rul maktum yi, te mooy woyu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Kon dina jaadu bala ñuy tàmbali di firi woy yi, wala bokk di firi li ñu xam ci woy yi, ñu xam awalan melo woyam, ñu xam melo woyam. Loolu nag kuy firi woyam war nga ko xam, naka noonu ki ñuy firil woyam war na ko xam. Lu tax war nañ ko xam?
Moom dafa woye ci façon bu yéeme, ci façon bu raar. Nga xam baatu arab yi muy utiliser ci woyam, baat bi li muy tekk ci wolof taxul nga xam li mu jublu ci baat yi, taxul nga xam li mu jublu ci baat yi. Te loolu nag lu yaatu la. Daanu ubbi rek benn fenêtre bu ndaw ci tey, bu ñu amee occasion ñu gën ko yaatal. Kon ñu wax leen ni pour dégg dara ci woyu sang bu mag bi di Al Maktoum, faaw ñetti yëf gën gaa néew daje. Bi ci jiitu mooy fexe ba am way yu wér yi, fexe ba am way yu wér yi, yi nga xam ni benn fot amu ci. Te loolu nag yitte bu kawe la laaj. Ma wax leen ni, te jàpp naa ni xam ngeen ko, li ëpp ci woyam yi ñuy séen dafa am yàq-yàq yu bari yu ci am. Te yooyu nag ku ne xam na ne jógewul ci moom. Ñi koy bindaat di ko móol, di ko jaay, di ko distribuer, foofu la yàq-yàq bi jóge. Ay faute yu bari ñu ngi ci. Lu néew, lu néew ci ay woyam ngay gis te doo ci gis faute, lu néew, mais yi ci ëpp yàq-yàq yaa ngi ci. Gis naa ci internet bi benn xasidaam rek wañu nañ ci 30 fautes, 30 fautes. Te loolu doy na waar. Te ka dugal loolu dugal na woyam yu bari, mais benn rek wañu nañ ci 30 fautes. Xamuñu nag kan la, mais buñ ko xamoon danañ ko ñaan mu dindi way yooyu, parce que loolu mën na àgg fu nekk. Te ku ko xamul mën na foog ni borom woy bi la, te fekk na du moom. Ñi koy bindaat di ko jàllale, foofu la yàqu. Te nag ku ne xam na ni tëgginu baat, tëgginu baat su yàqoo maanaa bi yàqu. Baat bi soo yàqee tëggin bi rek maanaa bi yàqu. Ci arab masque rek, masque mën na changer maanaa, masque rek. Dafa am benn mbokk bu ñu dégg muy firi innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau, mu dem damma allahu, maanaam li mu wax innama yaxsha Allaha, mu ne innama yaxsha allahu. Xam nga bu ko lefee laahu, allahu Yàlla day nekk faayil, maanaam day nekk sujet, kon moom moo jëf-jëf ci. Te fekk na foofu allahu du faayil, maf'ul bihi muqaddam la, maanaam complément la bu nu jiital. Complément maanan nag laa xaqiqatan, maanaam maf'ul bihi maanan laa xaqiqa, kooku beneen mbir la. Léegi nag mu utiliser ko, bi mu commencé damma mu jàppe ko damma, te mu ngi ci Alxuraan yi fàng, firee ko faayil ni innama yaxsha, innama yaxsha allahu, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di ragal, min ibadihi ci jaamam yi, mooy al ulama, boroom xam-xam yi. Parce que innama yaxsha, yaxsha mooy ragal, mu jël Yàlla teg ci, maanaam mu ne ñi Yàlla ragal ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi. Ci rajo la ko def. Nga xam ne kon kooku benn am na problème mu taqdim ak taxir, bi ci des am na problème mu maska. Te fekk na du laahu, laaha la, maf'ul bi moo jiitu. Ñii ragal Yàlla, ñii ragal Yàlla ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi, mais pas ñi Yàlla ragal ci jaam yi mooy boroom xam-xam yi. Maanaam loolu dafay am diggante taqdim ak taqir, maanaam mujjee lu war a jiitu ak jiital lu war a mujj. Kon masque bu yàqu rek mën na changer maanaam, wax ma la nag baat bu yàqu. Gis naa tam benn site internet boo xam ni dafa dugal xayaatu ko bii ñuy firi, am benn mbokk bu ñu gis mu di ko firi foofu. Waaye moom ci bayt bu njëkk bi rek la yàq masque bi, bayt bu njëkk bi. Léegi nag bu fekkee ni ci départu bayt bi nga yàq masque yi, Kooku nan lay mën a firee firi bu jub? Parce que bu fekkee ni njàngin bu jub bi mënuloo ko ci baat yi, naka ngay mën a firee firi mu jub? Parce que bu tabaxu baat bi jubul, prix baat bi du jub. Mu ngi wax ni xayaatuka fi dunya humumun wa ahzanun, nun mu tanwin damma bi ci nun boobu, ahzanun, te du ahzanun, ahzanu la. Bu doon prose, bu fekkoon day def nasr, su boobaa lay jaadu mu wax ahzanun. Mais li woy la, nuunu ya la, bayt bu njëkk bi tasri la, kon ahzaanu la, te noonu la ko góor gi jànge. Góor gi sax jàng na ko ahzaanu, moom mu ne ahzaanun. Ñàkk a ràññe loolu wane ni kon gëstu desaat na pour firi wayu góor gi. Bu ko defee kon loolu mooy li jiitu, mooy fexe ba li nga xam ni mooy woy yi ñu am texte yu wér yi. Am texte yu wér mooy tax nga am firi mu wér, am texte yu set mooy tax nga am firi mu set. Ba tey gis naa ci téere yi ñuy distribuer nii di ci def woyu góor gi, am na ci yoo xam ne waxuma la sax masque, mais baat yi la ñuy changé, baat yi. Gis naa ci boo xam ni dañ fa bind aqiqa, aqiqa, te góor gi aqida la jàng, ñu changé baat ba def fa aqiqa. Aqiqa mooy tudd ngénte, aqida mooy pas-pas. Mais boo bëggee firi baat bu ñu dugal pas-pas, maanaa ba day changé ba fa dugalee ngénte, mais aqiqa lañ fa dugal bii firi tudd ngénte. Bu ko defee yooyu nag dafa bari ci ni woyam yi tase, te jokkalante bi ak bindaat bi yooyu moo ko waral. Kon boog loolu mooy point bu njëkk mi, fexe ba am yi nga xam ni mooy woy yu wér yi nga xam ni amul yàq-yàq bala ngay sóobu ci firi. Bu ko defee kon ma profité fii wax leen ni lii mooy li waraloon sama relation ak góor gu mag gu baax googu, Alxaaji Malick Cissé Jingué, yal na Yàlla yokk leeram. Doomam mu ngi ci groupe bi di Cheikh Tidiane. Li may wax xam na ko bu baax ndax fekke na lépp. Lu jóge 10 at maa ngi doon gëstu di liggéey ak moom ci woyu góor gi. Te li ko waral mooy bi ma amee seetlu ci ni lu bare bari ci ay woyam yàq nañu ni mu ko woye woon, yii yàq nañu masque yi, yii yàq nañu baat yi, yii tëb nañu sax ay baat, yii yokk nañu ci ay baat. Ma ne kon naa njëkk ci gëstu koo xam ni yor na yu wér yi. Ci lañ ma tegtalee Xaj Malick Cissé Jingué. Ah, ma dem seeti ko, te fekk na tam liñ ma waxoon ci moom moo nekk, ndax moom rek lañu xam ci koo xam ni Serigne Cheikh daan na jëflante ak moom directement ci ay woyam. Pas woyam yëpp nag, parce que moom li génn ci woyam li nëbboo ko ëpp, waaye ñoom ñaar jëflante nañ ci lu bari. Moom Xaj Malick Cissé Jingué moo ma ko waxal boppam, nee na ma Seydi Al Maktoum dafa am registre bu mag nga xam ni ci lay sotti woyam yi. Moom buy bind dafa am nu muy bindee rek noonu, da koy jam. Léegi nag Cissé Jingué moom moo koy sottil ci registre bi, bu ko defee bu ñëwee da koy dictéwaat di ko wax, moom mu koy bind. Ci gàmmu 2000 bi Al Maktoum njëkk a jàngee xasida bi di xayaatuka, ginnaaw gi dafa am ay mbokk yu jël xasida mu mool ko, maanaam def ko téere, yónnee ko ci nag. Waaye bi mu ko liiree mu gis ci ay yàq-yàq. Bi mu gisee yàq-yàq yi mu ne nañu dem ci góor gi Xaaji Malick Cissé Jingué pour mu defaral leen yàq-yàq yi.
Loolu moom moo ma ko waxal boppam. Kon loolu doy na firnde pour wane ni boo bëggee jot ci yenn texte yu wér yi ci woyu Serigne Cheikh, Hadj Malick Cissé Jingué mënu ci ñàkk. Même lu mel noonu am na ci algarbu asbaxa alaman majnunan, am na ci ku ko defaroon moom tam lu mel noonu am ca. Waaye ala kulli xaalin faw ñu toppatoo côté boobu ba pare, te nag loolu mënu woon ñàkk. Ah, Yàlla nag dimbal nañ ci ba man ak moom liggéey nañ ci lu bare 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 bari. Cheikh mu ngi fii ci groupe bi, xam na ci lu bari. Bi ci des tam pour wane ne moom mënul ñàkk, moom góor gi Cissé Jingué, bari na fu ñu teewee ci moo xam conférence wala gàmmu, góor gu mag gi jàng fa woyam, waaye ni leen nag mais jeexul, ni waaye jeexul, pareegul, maanaam du jàng woy bi yëpp. Mais moom nag comme moom moo koy sotti, buy sotti lépp lay sotti, lépp lay bind. Moo tax am na yenn yoo xam ni Seydi Al Maktoum jàng na ko ci gàmm wala ci conférence te jàngul lépp, te moom jot na ca parce que moo ko sotti. Kon loolu tam bokk na ci li tax mënul ñàkk pour kuy gëstu ci woyu Seydi Cheikh nga dem seeti ko. Ñu bari nag dañ ko jàppe woon woykat, mais ma wax leen ni leen boroom xam-xam bu mag la, bu am culture bu yaatu, xam fànn xam-xam yu bari, daanaka fànn yépp jàng na leen. Te loolu li koy firndeel mooy place bi mu occupé woon ci côté góor gi, ndax xam-xamam bu yaatu bu wér moo taxoon mu doon toppatoo ay mbindam, góor gi teg ko ci wetam ci côté boobu. Même ci alxuraan tam noonu la ci meloon, ku mënoon alxuraan la. Bi fi Xuseyri ñëwee Sénégal, ñi mu jox prix alxuraan, góor gi Cissé Jingué ci la bokk, ndax njàngam bu set te rafet. Waaye booleeg loolu lépp nag, li mu dajale ci xam-xam bu bari te yaatu te leer, daf ko denc, jënde ko nekk taalibe ak di xëy di gontu ci service su sëriñam Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Kon loolu mooy wane ni kon mënul ñàkk pour ku bëgg a jot yenn way yu wér yi pour nga seeti góor googu di Cissé Jingué, yal na Yàlla yokk leeram. Kon boobu mooy tom bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy faw nga xam manhaj ak uslub bi nga xam ne moom la Seydi Al Maktoum di woyee. Maanaam dafa am façon bu muy woyee. Woyam dafa am ay xasaais, dafa am ay jagle-jagle yoo xam ni tam lu raar la ci li ñu miin ci yenn woykat yi. Dafa am melo bu jafe, melo bu raar moom woyam. Ni ngeen ko seetloo ci ay waxtaanam ci wolof, nga xam ni day wax sax ay baatu wolof te du tax nit ñi xam lan lay wax. Te loolu Yàlla ko may ci ni muy ràbbe baat, ni muy tëgge baat, xikma bi mu koy tëggaale ak xaqiqa bi mu koy sóobee, noonu muy feeñe ci waxam, noonu tam lay binde. Mbindam da nga ciy seetlu mu jëfandikoo al arabiya, al lugha al arabiya al qadima al hayya, maanaam langue arabe bu njëkk bi yi ciy dund da koy jël booleeg al arabiya al xaditha, langue arabe bu bees bi, lépp lay boole ci woyam, ànd ak diqa ak rawa boo xam ni jéggi na dayoo. Loolu moo tax woyam du yooy, benn woyam yooyul, lu woyam gàtt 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 dafay duuf, te loolu lu am solo la. Yenn saa yi nga jàng woy bu gudd, mais woy bi dafay yooy, maanaam dafay woyof. Moom nag benn baytam rek dafay gis gan. Loolu tam bokk na ci ay jagleem. Moo tax booy jàng woyam, zawq bi nga ciy am doo bëgg sax bàyyi. Beneen bi tam te mu am solo lool mooy bari na fu muy jëfandikoo kalimaat arabiya, ay baatu arab ci biir woyam, da fekk na jubluwu ci yaxu baat bi, mais yuqu baat bi la ci jublu. Maanaam baati arab yi dafa am jëmm am ruux, dafa am jëmm am ruux. Pour gën ko leeral, Dafa am ay baat yoo xam ne dafa am maanaa yu bari, dafa am ay maanaa yu bari. Yenn saa yi nga xame ko maanaa bi fekk moom jubluwu ci maanaa boobu. Moo tax boo bëggee firi wayam, bëgg a yem ci yaxu baat bi, doo dégg li muy wax, ñi ngay waxal duñu dégg li ngay wax. Ñetteelu tomb bi nag, te moo ci ëppati solo, mooy du woyam yépp lañuy firil ñépp. Ñu bamtu ko, du woyam yépp lañuy firil ñépp. Am na ci woyam loo xam ni lil awaam la, am na ci woyam yoo xam ni lil xawaas la, am na ci woyam yoo xam ni li xawaasil xawaas la. Am na loo xam ni al awaam ñoo ko moom, maanaam ñépp am nañ ci cër. Am na ay woy yu mu woy, ñépp am nañ ci cër. Waaye am na woy yu mu woy yoo xam ni, wala ay bayt yoo xam ni xawaas yi ñoo ko moom. Ci biir nit ñi dafa am ñu ko jagleel. Am na ci yoo xam ne sax xawaasul xawaas jagle boobu am na ñeneen ñu ñu jaglewaat ci seen biir, ñoo ko moom. Moo taxoon mu doon wax waxam ba moom Serigne Cheikh naan du loo gis firi ko. Loolu moom moo ko waxal boppam, du loo gis firi ko. Kon lii bokk na ci li sabab ñun ñemewuñu di firi woyam, di ci def ndànk. Li tax ñu di ci def ndànk mooy ba fi muy wax yéen ñi, am na ci ay woyam yoo xam ne ñun ñu ngi koy jàng ci moom te pareeguñ ci, ñu ngi koy jàng ci moom te pareeguñ ci. Pour firi loolu, lu ñu bari xamul mooy moom li ëpp ci ay woyam firi na ko. Lu sew la nag, lu ëpp ci ay woyam firi na ko. Dafa laaj gëstu, dafa laaj temps, dafa laaj seetantal bu wér pour xam loolu. Moom Seydi Cheikh bari na lu mu wax fekk bindoon na ko bu yàgg, bari na lu mu bind fekk waxoon na ko bu yàgg. Kon taqdim boobu ak taaxiir boobu diggante mbindam ak waxam lu jar a bàyyi xel la. Bari na looy dégg mu di ko leeral ci waxtaan fekk bindoon na ko bu yàgg. Bari na looy dégg mu di ko leeral ci waxtaan wala lu muy jàngale ci wolof fekk bindoon na ko bu yàgg. Mais bu koy wax du indiwaat texte bi, du jàng texte bi, fekk ay at ci ginnaaw wax bindoon na ko. Naka noonu tam dina jàng way boo xam ni ginnaaw gi après la koy firi. Am na ci yoo xam ni sax ci même waxtaan bi la koy firi, mais doo ko xam. Yenn saa yi dina jàng xasida, ginnaaw bu jàngee ba pare nekkaat ci biir xasida ba di am yum ci leeral, te boo seetantalul doo ko xam, parce que du def ni ñuy def ñun, te mooy di wax baat di firi. Dafa am façon bu muy firee. Moo tax ñu wax leen ni lu bari ci ay woyam yu mu bind firi na ko. Yenn yi wax na maanaa bi njëkk mu koy bind, yii bind na ko ba pare wax ko ba pare soog a wax maanaa bi ci ginnaaw gi. Bu ko defee kon loolu yitte lay laaj pour nga mën a dégg yenn woyam yi. Ci loolu sax naa ci indi misaal ci leçon tey bi, ngeen dégg firéem ci yenn bayt yi wala yenn kalimaat yi ci yeneen bërëb yu bokkul ak fi mu doon jàngee xayaatu ko bi, fu bokkul ak fi mu doon jàngee xayaatu ko bi. Bu ko defee kon lii ma jiital pour wane melo woyam, ñu xam rek ni kon du ko jug firi ko, du ko jug firi ko. Lu jàpp baat yi di ko firi ci wolof mooy tax nga firi woyam. Dafa laaj mbir yu bari. Ku ne xam na ni moom mutaaddidul abaad la, multidimensionnel la, dafa boole dimension yu bari, te loolu dafay feeñ ci ay woyam. Woyam lu nekk ngi ci. Kon am na loo xam ni boo fa àggul ci yaatu xam-xam, yenn yi sax dafay laaj yenn tolluwaay, defal ndànk ci ay woyam. Te ñun ñii tolluñu foofu, àgguñu foofu, ñu ngi ci di jàng ci daaraam, di jàng te pareeguñu. Moo tax ñu jiital lii pour wax leen ni ñun bokkuñu ci ñi ñime di firi ay woyam. Xëy na bayt par bayt, yenn bayt yi sax, waaye bokkuñ ci ñi ko ñime. Comme nag dëgg Yàlla daara ji yaakaar bi ñu am, daanu jéem lu ñu man ca li ñu jekku, waa bokk wala li ñu foog ni jekku nan ko, wala li ñu foog ni dégg nan ko, nga defee ñu séddoo ko yéen. Yi ñu pareegul nag ngeen may ñu ba nu pare ci.
Ko defee kon loolu lañ doon ubbee. Kon ñu jublu ci jéem a firi bayt yi nga xam ni góor gi jàng na ko léegi.